Quotidien bokk na ci ñuy xëy tiitre ci président Sall daal, nee na bitim réew gongo lalal nañ ko fa tapis rouge. Dafa mel ni daal fii ci réew mi la ñuy dingatee président Sall, mais bitim réew daal ay la yéwén gongo.
Waaw, loolu c'est normal. Waaw, parce que président, waa réew mi liñ koy reproché mooy bitim réew la gën a cëral que waa réew mi. Kon buñ ko lalee tapis rouge ca bitim réew, lu dagan la.
Lii lu dagan la.
Waaw, waaye biir réew mi, comme que ñoom defalu leen li nga xam ne moom la Sénégalais yi jàpp ni moom la leen waroon defal. Waaye sunu napp gi, lébu yi nappatuñ. Dëgg loolu dëgg.
Lébu yi waaw, ñu ngi jooytu.
Metti na torop.
Waaw, mool yi moom ñu ngi jooytu.
Gisatoo benn mool boo xamante ni bii tey.
Nee ñuy jaay nañu géej yëpp.
Dana loolu. Sunu entreprise yi, ñu ngi bëgg a dee. Yaa ngi dégg?
Yi ci bari tëj na.
Chaque jour nga gis ñiy bay soble taxaw di ñaxtu. Ndax soble bi nga xam ne mi ngi jóge bitim réew.
Mi ngi leen di xaw a rey.
Menuisier yi ñi ngi kaas.
Wallaay wallaay.
Ci li nga xamante ni mooy immobilier yi nga xamante ni bi ma ngay jóge bitim réew ñëw envahir ñu. Te ba noppi état bi li mu ëpp lu muy jënd ma ngi koy jëndee ca bitim réew, moom mi nga xamante ni bi moo leen waroon a gën a mën a soxla.
Mais mécaniciens yi moom gongo aale nee na gongo.
Donc sunu pétrole bi, ñu ne waa bitim réew daanaka moo ñu ci ëppale. Gaz bi.
Non, am nañ 10 %, aale nee na am nañ 10 %.
Yaa ngi dégg? Waaw, jërëjëf. Yëpp kii bitim réew. Bitim réew kay wax dëgg fa Yàlla, kon bu ñëwee, war nañoo xam ni kii kat mooy ka leen nekkal fee.
Waaw, mais kon lu tax gars yi nekk bitim réew di def ay live di xas président Sall? Comme gongo lu ñuy saboote ñoom it.
Ah.
Nee nañ bitim réew gongo.
Waaw.
Gars yi nekk bitim réew di live naan fii diaspora bi amu fi dara.
Comprendre, bu ñu nee bitim réew gongo, waxuñu la ne sénégalais yi ñoo ne gongo. Sénégalais ya, sénégalais ya fa ne.
Bitim réew kay kan la fa président Sall jiite?
amoon
Du ay sénégalais fa ne mooy seen président.
Non, da may déglu, dama ne.
Da ngaa bëgg ay président tubaab la.
Non, dama ne.
Ah.
Buñ koy amee ñu koy talal tapis rouge bitim réew.
Waaw.
Du sénégalais ya ñoo ko lalal tapis rouge.
Ñu ko lalal.
Ña ko lalal tapis rouge mooy dëkk ya mu dem, ñoo ko lalal tapis rouge, du dëkk.
D'accord.
Mais pas sénégalais quoi, comprendre.
D'accord.
Mais en tout cas daal loolu moom c'est normal. Xam nga tey jii am nañ moodu yu bari yoo xamante ne bi dañuy bëgg a ñëw def ay investissement, defar seen kii ak affaire yooyu, mais bu ñu ñëwee conditions yi ñu leen di teg day difficile ba du dootuñu ko mën sax.
D'accord.
Am na ñu koy jéem ñoo xam ne fa la ñuy jaaree sax seen alal naax saay ne may.
D'accord.
Yooyu yëpp aussi tamit mi ngi fi.
Ak ça. xam
Donc na sénégalais yi jo def priorité daal sénégalais yi, te xam ne sénégalais yi fi nga ne ñoo la fa teg.
Ñoo la fa teg.
Boo leen joxee yitte, def leen priorité rek, après ñoom it dinañ la jox yitte.
Incha allah bu suba ak jàmm ñu ñëw ci Ablaye Wade mi ñu wax ne daal pare na pour bàyyi Yewwi, ba ñu wax ni coalition boobule dina ma nga jëm ca tas. Dinañ ci ñëw suba ak jàmm ba ànd ak dogalu borom bi. Fii moom Alaaji du bitim réew, sori bitim réew la naam, mais ci Afrique la. Wax dëgg Yàlla, nee nañu ñoom ñoo ko wax. Am na ay kàddu yu ñu kii saa xam naa moo koy expliqué lan la Sénégalais di jànkonteel foofule ak wax ko kenn ci njiit yi nga xam ne fii ci réew mi la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa Jomet, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waa ñun dey dañu nekk ay sénégalais ne fii ci Mauritanie, mais wax dëgg Yàlla, man moom damay poser question suñu état, laaj ko moom ban acte diplomate la signé ak état Mauritanie. Ñun loolu lañ bëgg suñu état wax ñu ko, surtout suñu ministre affaires étrangères di Aïssata Tall Sall. Ñun loolu lañ bëgg ñoom ñu leeral ñu ko, ñu xam ko, ndax ñun coono bi ñuy daj fii vraiment te ñoom dajuñu ko suñu réew. Ñun bëgg nañoo xam lu waral lool, te ñun dañ fee nekk ak suñuy nawle, mais ñun liñ ñuy teg teguñu ko kenn, te loolu moo ñu jaaxal. Ba pare itam en plus ñu wax ñu suñu ambassade bi moom lan moo fiy nekkinam, ban façon toogin la fi tooge, ñun la fi nekkal wala kan la fi nekkal, wala dafa amul sañ-sañu wax ak naar yi. Parce que mënuma imaginer yow 20 heures, 19 heures ngay ramasser ay nit di leen laaj xaalis, bu ñu amul xaalis nga yóbbu leen commissariat téye leen fa ñu fanaan, bu ñu xëyee nga téye leen ba heure bu la neex nga libéré leen. Te bu fekkee dañ leen a ramassandoo ak ay Mauritanien wala yeneen xeet, bu ñu xëyee 6 heures du matin la ñuy libéré ñooñu. Bu ñu leen dee libéré, soo leen laajee lu tax nga bàyyi ñi te bàyyi woo ñu, ñu ni ñoom, ñu ni ñooñu dañuy xëy liggéeyi. Waa kon ñun sénégalais yi ñu fay téye, ñun ñoo liggéeyul, ñun lañ fay téye ba commissaire ñëw ay midi une heure ñu doog ñoo bàyyi. Kon ñun kon comme kon ñun liggéeyuñu quoi. Te léegi yow ramasse bi du am motif. Boo laajtee lan mooy motif bi, ñu ne la dégage ci biti, wala boo waxee ñu dugal la ci violon bi. Maanaam ñoom daal dañ ñuy jaay doole goo xamante ni maanaam kenn xamul fan la tegu, parce que dañ lay laaj loo xamante ni yow loolu boo doon wër Nouakchott capitale bi ba mu jeex, dem ci région yi ba région yi jeex, kayit gin lay laaj doo gis benn bureau bu koy defar ndax amul muy séjour. Loolu lan lay laaj te amu fa.
Amul benn bureau bu ko fay defar ci Nouakchott ba Nouakchott daj nag laa la wax, région yeeg tout, bàyyiwuñu fenn, département yeeg commune yeeg tout, amul fu lay fooy dugg foo xam dinañ leen ni bureau bi mooy defar séjour, amul. Loolu lan lay laaj, amuloo ko, ñu ne la yéegal wala nga fay 5000. 5000 yi ça fait presque 8000 francs CFA. Man kenn nettaliwu ma, dañ ma ko def, defaat ma ko deux fois. Benn bi ay 6 heures 18 heures lañ ñu fekk ñu toog ci suñu millier di naan suñu café, café ga fi ñuy fréquenté, ñu ñëw fekk ñu fa, buub ñu ñun ñëpp yóbbu ñu. Fu ñu romb bitigu sénégalais wala restaurant wala dara, ñu buub dugal ci biir. Biñ demee ba oto bi fees ba nga xamante ne leer na leen ni ñii xajatuñ ci oto bi, dañ ñoo wàcce, oto bi jiitu di daw, ñu topp ci ginnaaw di ñu dawloo, di ñu maajloo. Gars yi topp ci sunu ginnaaw encercler ñu, yor seen ay liif. Ki la jiitu bu la rawee sax ñu dóor la liif. Dawloo ñu plus de ay 2 kilomètres, ñëw taxaw daat ñi xëcc ñi ñëw, ñun ni ñu andi sa carte d'identité. Boo joxee sa carte d'identité ñu xool ni la noo tudd, nga wax ñu bind, après ni la demal. Soo laajtee motif bi ñun la dégage, jógeel fii. Lii daal mooy suñu problème ñun ak Mauritanien yi.
Attention nga xam ni mooy li kii bi, voilà, c'est bon Alaaji. Kon élément bi boo seetloo bu ñu mel jaaroon na fi lu yàggul dara. Ay sénégalais yu nekk foofu la ci Mauritanie di jànkonteeg ay jafe-jafe, ñooñu sax am na ñu ci jotoon a jàpp duma yóbbu. Boo waxee daal ñu ne xaalis, joxeel xaalis ñu bàyyi la, motif bi mooy loolu. Mais ñii nag moom nee nañu ñañ fa nekkal seeni nawle bu ñu xëyee dañ leen di bàyyi, waaye ñii sénégalais bu ñu leen jàppee, bu ñu laajee ñu lu tax ngeen bàyyi ñee, ñu ne ñee dañuy liggéey. Kon ça veut dire que mooy ñoom liggéeyuñu. Ñuy laaj nag ministre affaires étrangères bi ne fii lan mooy liggéeyam.
Waaw, ci biir wax ji de boo seetee le fait que ñu ne ñii dañuy liggéey,
Waaw.
ñoom ñi ñu mel ni liggéeyuñ.
Waaw.
Loolu kon am na ci loo xamante ni bii ñoom ñi tamit pareen saa yi lu wolof di wax naan uude nam lay gisee la lay ëwalee. Peut-être loolu tamit mën na ci am parce que est-ce que kon problème bi doonul ci ñoom?
Du ñoom. Est-ce que ñu ngi liggéey?
Xam nga Sénégal tamit ñun dañoo neex.
Waaw. Waaw, ñun.
Ni ñu neexee nag pareen saa yi da ngay gis ñun boo xoolee rek dañuy faral di wax sama naar bi, sama kii bi, sama waaw.
Waaw. Sama naar bi mooy?
Xam nga loolu dañuy defe ne ni mu valable fii moom la valable, fekk bee boo demee fee doon naar bi léegi mooy sa loolu.
Ah.
Yow doonatul doo wax, waratu wax sama naar bi. Boobu ko xasee ba tukki ama topp naar de, léegi naar bi mooy sa loolu de. Boo daan sama olof bi wala sa kii.
Ah, boo ko xasee fekk dëkkam.
Waaw. Léegi nag boo bëggee continuer sama naar bi nag ba Mauritanie, boo duggee Mauritanie, boo jegee frontière rek xamante ni amatoob naar.
Ah. Dëgg de.
Léegi yow
Dëgg dëgg de.
comprendre nga, c'est que dafa am yoo xamante ni bii parfois aussi tamit mën na ci nekk ba tax ñu xam nga gars yi dañuy génn par exemple dem ci réewu jàmbur, mais dañuy fàtte ni ñu ngi ci réewu jàmbur tamit.
C'est
Réewu jàmbur dafa la am ay comportement yoo xamante ni bi tamit moom la laaj. Parce que le fait que ñu ne leen ñii dañuy liggéey, dañ leen di bàyyi ñu dem, yéen moom ñu téye leen fi ba kii liggéeyu leen.
waaw. Waaw. Mais est-ce que du tooñ Alaaji?
Donc am non, peut-être am na nu
Parce que nag naar nag Alaaji dafa mën a tooñ nag, sama mbokki naar yi ñu baal ma, dañoo mën a tooñ.
ah ma ne xam nga bu doon dañ koy def ñoom rek, bu doon dañ koy def ñëpp, mais bu dee dañ leen a seppi ne sénégalais yi moom du ñu liggéey, kon donc xam nga yow xamoon nu ñu fa nekkee, parce que am na sénégalais yoo xam ne xam nga leen ñoo xamante ni dañuy dem di liggéey.
Waaw. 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 Waaw.
Waaw, comprendre nga, ñu ngi dem di daan seen doole di liggéey tranquillement affaire yooyu.
Si.
Mais ñi ñu ko wax noonu, est-ce que tey jii, parce que xam nga am na pareen saa yi da nga doon gis fii ci dëkk bi, dañ lay wax ne la telle nationalité lii lañ.
Waaw. Waaw.
Dafa am du ma bugguma tudd benn tur, mais da nga doon dégg ñuy wax naan la nationalité sàngam, maanaam ñooy jaay seen bopp.
Waaw.
Amoon na nationalité yoo xamante ni bii ñoom lañ ko fi jagleeloon, comprendre nga?
Waaw. Waaw. Si.
Et pourtant am na ñoo xamante ni bii ñu diiñ lañ, ñoo xam ne dañu ñëw nekk ci biir réew mi, nekk nationalité boobu te defuñu ko.
Waaw.
Et pourtant jekki-jekki woon nañ rek dëkk bi yëpp daal ne ñii kat lii lañ, comprendre nga?
Waaw. Si si.
Moo tax boo demee ci dëkk tamit yow it da ngay defaraale sa image u réew.
Waaw.
Waaw, da ngay defaraale sa image u réew. Par exemple nga dégg ñi nga xamante ni bi ñooy moodu yu nekk ay Italie ak yooyu di la wax respect bi leen tubaab yi jox, c'est parce que comportement la rek boo xamante ni bi du loo xam ni parfois diplomatie Sénégal bi moo ko fa liggéey, waaye dafay nekk loo xamante ni bii lu sénégalais ba ci jëmi boppam liggéey ba ñu respecté ko, naw ko.
Waaw. Lu Sénégalais bi liggéey la. D'accord.
Donc tamit yeneen yi ñu wax nag muy ay mbuxum ak yooyu, yooyu moom am na fu ne ci àddina.
D'accord. Waaw, génnal.
Waaw, Waaye nañu jéem a lool daal.
Yow it génnal.
Ok, jaajëf, merci.
Te nga bind rapport yi yónnee ko ci kaw.
Ok.